24. Alors Gaye, bu fekkee yemb na rek, nu daal di dugg ci li nga xam ne nag moo di dossier bi.
Salaamaaleykum yaa Silla.
Alaaji, ziar naan la.
Siyaar naa la bu wér a wér a wér, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay. Silla, xam nga réew mi yaa ngi seetaan plateau yi xew ci guddi gi.
Waaw, des fois moom dina am yu ma siy seetaan.
Ban mooy sa plateau préféré?
313, plateau 313.
Non, plateau yi xew QG, ñun suñ bos tàmbaleegul, xam naa.
Man nag ay kii laay seet.
Ci diir yow 313 rek ngay seetaan.
Waaw, man nag guddi si moom ma Maliki laay seetaan wala Asfiya.
Malikiya wala Asfiyaay? Yow nitu diine nga.
Waaw, man moom, waaw, man moom guddi si moom, wax dëgg Yàlla moom yooyu laay seetaan. Bu ma xasee ba wàcc, ñaar ñooñu laay seetaan.
Malikiya.
Damay jaabante su ma jógee fii dem fële. Waaw, mais à part loolu moom maa ngi 313.
Waaw, man nag QG laay seetaan man.
QG mooy TFM. Très bien.
Waaw, man quartier général laay seetaan. Xam nga ne yow xam nga li ma bokk ak.
Waaw, loolu moom, waaw,
Waaw, yow xam nga ne man ak kay def quartier général.
yéen ñaar moom seen histoire dafa yàgg.
Sotti ceeg def ci la. Waaw, daf maa def ni ma kenn deful, ma def ko nu ko kenn deful.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Très bien.
Waaw, Momo Gaye, nuyu naa la.
Doo ko may mu toog.
Waaw, Gaye dafa sañse, moom dafa sañse, dafa sañse ba màtti géejjeem.
Kii baara doole la may niroo, baara doole.
Si baara dolli.
Waaw.
Nañ ma baal na, xam naa mbaxana bi tàmmumaa sol yi mbaxana ak yooyu.
Baax na, rafet na, macha allah, rafet na.
Waaw, civilisé na. Waaw, mais xam naa sama loxo bi comme man sama dara yemul.
Det bàyyi ko foofu.
Waaw, au lieu ñu civilisé ñi bu ñu solee mbaxana dañ koy bàyyi. Waaye man fa laay toog di defar, dinaa defaroo defaru defaru.
Waaw maam.
Waaw, damay toog ci plateau télé yi di xoggali ko, di kii nekk di def yëf. Yaa faatu, yaa faatu fa yow xam nga yéen ñaar ñii, bàyyi leen ñi ngeen di def, bàyyi leen su may wax ngeen di def seen yëf si suuf.
Day ñëw rek di perturber, day ñëw rek di perturber moom la.
Waaw, man li ma déconcentré dafa gaaw.
Waaw.
Waaw, man dama bëgg attention, dama bëgg ay nit yu attentionné yu may jox attention.
Jërëjëf Gaye, ñëwal ci dossier bi mu gaaw. Acca, doxalal.
Bi tam na bàyyi moom tamit ba nit ñi di toog muy soog a lijjanti plateau bi. Ibu bu toogoon fii mu lijjanti li nga xam ne moom moo day ñëw rek toog. Waaw, dëgg la, ma commencé waat à zéro.
Doxalal Gaye. Acca, doxalal.
Waaw, bul dalalal Momo Gueye.
Wala nga may ma dal Momo la tànk may dikk si yow. Gaye, nuyu naa la Momo, jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, maa ngi lay ziar bu baax, ziar Vito, ziar mbokku internet yëpp, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew.
Siyaar naa la.
Voilà.
Jërëjëf, merci beaucoup Momo. Alors Vito, doxalal.
Alaaji, plateau télé yii di daw ci guddi gi, ne ci télévision yeeg yooyu, bu ne neex nag. Waaw, bu ne neex, yépp neex. Civilisé. Am na benn njàngat bu ma ci jàngat. Loolu nag newul dossier bi. Depuis daaw dafa am lu ma ci jàngat. Mooy les gens léegi, du ñëpp, mais sénégalais yi commencé nañu vraiment di génn ci ay mbiru kaa, ay mbiru potin, ay mbiru wax toj-toj pour mu def buzz, ay mbir yooyu. Sénégalais yi commencé nañ ci génn, wala boog ñenn ñi, même bu dul ñëpp. Léegi nit ñi boo seetloo ba seetlu, li leen di gën a yitteel wala liy gën a am solo, scandale yi ñuy gën a waxtaanee, moo scandale yoo xamante ne c'est en rapport avec la chose publique. C'est en rapport avec peut-être alalu nit ñi. C'est en rapport avec loo xamante ne nit ñi dañ ko bokk. Waaye c'est en rapport avec li nga xamante ne moom mooy utilité publique, si je peux le dire comme ça. Loo xamante ne amal na njariñ doomu aadama yi. Léegi ku génn di wax say yëf, di génn di wax ay nit nangam diw, boo fóonee sa jabar te woor, boo kiiwee, boo nangam, kuy ut buzz wuti ko feneen te xam ne sénégalais yi newatuñ foofu.
Dépasse nañ loolu.
Wax dépassé nañ mbir yooyu. Bu njëkk ba da nga doon ñëw naan sa jabar boo fóonee nangam dogul sa koor, sa kii boo liiwee mën nga xëddee sa jabar, mën nga nangam, mën nga kii, mën nga nangam. Bu ko defee gaañ a commencé. Genre Vito Gaye gi nga xamante ne manquant lañu, seen dara matut. Ñuy dem di wër ci ustaas yi. Waa li mu waxoon démb dëgg la, li mu wax nangam, au lieu nit ñu concentré wu seen koor. Léegi gars yi li ñuy wax bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Waaye koor tamit jaamu Yàlla la. Kon nooy def ba boole ñaar ñi, bëgg sa réew te du yàq dara ci sa jaamu Yàlla, moom mooy ñu tegal la plateau boo xamante ne li ñuy waxtaanee di nga ci jëlee yow jaamu Yàlla premièrement, parce que dinañ ci waxtaanee mbiru Yàlla sunu borom. Waaye deuxièmement di nga ci jëlee sa mbiru réew, loo xamante ne dina yokk sa mbëggeelu réew, wala dina xam fu sa bu dina xam dina tax nga xam fu sa réew toll. Ñaari yooyu noonu les gens fu mu toll nii gaa yaa ngi réussir di ko truc di ko boole. Waaye ñeneen, parce que loolu dama cee kontaan. Dama cee kontaan. Dafa am benn phénomène boo xamante ne Benn nit bu tàmmoon di génn ci plateau yi, premier jour koor lay génn, bu génnee wax bal. Bu ko defee 30 jours koor yëpp ci bal boobu la ñuy ne di waxtaanee. Waaye gis naa fan yi génn na wax bal, waaye nit ñi lijjantiwuñ bal ba, bal ba teel naa peer. Waaye bal bi nit ñi di lijjanti démb nag, ma nga xewee démb foofu la ca Seneweb, ñu leen di masawu sunu naataango yooyu.
Wallaahi.
Waaw, ka leen piraté ba na leen.
Ba ah.
Boola ma ngay piraté ba tey.
Ña nga ca de, ñu ngi ci liggéey.
Ma ngay piraté ba tey. Na bàyyi piraté bi, na bàyyi piraté bi.
Yàgg
Que piraté waa Seneweb ku bon la.
Ku iñaan la.
Waaw, Yàlla na Yàlla def moom xam-xamu piraté mu perte ko.
Dafa soxor.
Waaw, bu dee piraté lay dundee, Yàlla na perte xam-xamu piratéem. Nga xamante ne dootul am lu mu dundee.
Dafa soxor.
Yaa ngi dégg.
Ah, léegi ñëw na de, daa mel ni.
Lan ñëw na? Sene ñëw na.
Waaw, léegi moom ñëw na. Boo duggee nii di nga ko gis.
Waaw, na web na web.
Voilà, ça c'est bien.
Comme Sene ñëw na rek nañu web.
Lii moom c'est bien.
Waaw, comme Sene ñëw na nañu web.
Voilà.
Waaw, woowal Mohamed Diallo ne leen mën na noo web.
Waaw.
Comme Sene ñëw na.
Waaw, su ma paree dinaa ko wax.
Waaw, jërëjëf. Alaaji, démb Amadou Ba.
Amadou Ba bu Pastef.
Pastef, astaghfirullah, xewewul Seneweb, Sans Limite la xewee. Man lu ma dal.
Amadou Ba Pastef, waaw. Koor gi la.
Ah.
Mënta ñàkk.
Seneweb de, li baax li ma leen waxal nii ba xam leen ne du seen lu baax. Li baax li ma leen waxal, waa Sans Limite laa ko bëggoon a wax, ndax Amadou Ba Sans Limite ñoo ko invité woon démb. Buruxlu naa ba wax leen lu baax ci lu baaxu Sans Limite. Génn leen ci ngeen ne waa Seneweb li ma leen waxal moom leen ko de. Waa naa wax ji lu baax la ma waxaloon Seneweb yëpp, Sans Limite laa ko bëggoon a waxal. Yaa ngi dégg.
Waaw, sotti seeg def si la rek.
Waaw, du sotti seeg def si. Def seeg sotti si la. Léegi waa Sans Limite ñoo invité woon kooku di Amadou Ba. Mais Amadou wax dafa wax benn mbir bu jar ñu def focus. Bu jar ma def ci dossier. Ndax kat li xew ci réew mi, yu nit ñi jarta fàtte, yu nit ñi jara tax nit ñi luñ mbóot ko. Maa koy lux mbóot toog fii ca plateau bu wax ko. Bu ko defee buñ ko naree fàtte sax, ma fàttali leen ne waroo leen koo fàtte. Wax leen ci lool, appesantiru leen ci, bàyyi leen ci xel. Ndax kat li mu wax am na solo de.
Très bien.
Xam nga lan la Amadou Ba wax démb? Moom moo ngay topp ma ndax démb damaa xaw a janaxe. Nee na am na benn chroniqueur bu ñu def lan, waxal ma.
Chroniqueuse.
Boo xam ne.
Waaw, chroniqueuse.
Chroniqueuse.
Waaw, lii laa doon wër ci suba ba tey.
Doo ma laaj man.
Jox nañ ko kër goo xam ne dañ ko may Point E boo xam ne patrimoine bâti de l'État la.
Waaw. Ah, xawla wala quwwata illa
Dañ ko may benn xale bu jigéen bu doon wër ci plateau yi di saaga, di xas Sonko.
Di xas Sonko.
laa xawla wala quwwata illa billah. Waaye yéen li Amadou Ba wax nii pour yéen wax ju ndaw la.
Ndawul de.
Dégg Vito, est-ce que mën nga delluwaat tuuti ci li nga wax? Man comprendre ma li ngay wax de.
Mu ne ab chroniqueuse bu doon wër ci plateau yi di saaga lanu may benn makkaan goo xamante ne patrimoine bâti de l'État la. Mooy Farba la mu demoon ñaani Ousmane Sonko, astaghfirullah,
Point E.
Amadou Macky Sall.
li mu demoon ñaani Macky Sall, waaye moom bosam fan la newoon. Waaye bii
Astafirullah mos.
Farba la mu doon wax, xale bu jigéen bii dañu ko may ab màkkaan boo xamante ne Point E la ne, ci patrimoine bâti de l'État la bokk. Waaye la tax ñu may ko nag, la tax ñu may ko nag moo doy waar. Saaga Sonko, wër di saaga Sonko moo tax ñu may ko loolu. Waaye lii wax ju ndaw la pour yow.
Sa xel kum la jox?
Man sama xel joxaguma kenn.
Xaaral laaj moom.
Bàyyi ma ma doxal ba ci kanam rek.
Moom moo sa xel kum la jox?
Waaw, fii procureur xaj na fi.
Sama xel waa tim Adji Sarr la ma jox.
Tim Adji Sarr.
Waaw.
Waa xaaral rek ma ñëw.
Ngay doxalal.
Doyal nga.
Mais yow lii pour yow lii jarut nit ñi waxtaan ci.
Ankay.
Léegi Amadou Ba au-delà, waxuma la au-dessus, waxuma la au milieu, au-delà de ki mu wax. Waaw, ñi doon wax ñëpp di saaga Sonko, lan lañ ci amoon ñoom?
Xaalis bi nekk.
Waaw, fu xaalis bi ne ak sunuy kër fu mu ne. Yi alaaj Ousmane Sonko démb le 3 mars la génnoon këram di wuy ji. Ñu jiiñoon ko viol. Ba dossier bi ñëwee ba tey Ousmane Sonko kenn condamné wu ko viol. Viol ba njëkk ba. Ba tey waxuñ ne Ousmane Sonko violé na ko. Te jour ba ñuy juger Ousmane Sonko, bankal sa baaraam, Ousmane new fa.
Bankal sa baaraam.
Doxalal.
Ay avocat wu Ousmane Sonko gedd.
Dëgg la.
Génn dem seen yoon. Ndeye Khady Ndiaye ay Ousmane ay avocat am gedd.
Nekk na fa.
Dem seen yoon.
Ok, maa ngi ci
Ndeye Khady Ndiaye nga biir ba diis.
Bilaay.
Taxaw. Civilisé.
Aji solo.
Défendre boppam. Adji Sarr taxaw.
Solo.
Ak ñaata avocat am?
Bëri na kay.
Ñoom ñëpp taxaw.
Maître El Hadji Diouf a ngi fa.
Ñu nekk fa di wax. Ju tàmbalee 10 heures ba ban heure?
4 heures du matin.
4 heures du matin. Ba tey condamné wuñ Ousmane Sonko. Laa ilaaha illallaah, ay waay ñi yee yabaate. Ousmane ñëwul, ay avocat am ñëwul. Ndeye Khady Ndiaye ay avocat am gedd. Moom rek mu taxaw di wax boppam, avocat Adji Sarr ya taxaw ak ñoom ñëpp. Ba pare ñuy wax commencé 9 heures jëmale 4 heures du matin. Te condamné wuñ Ousmane Sonko ci viol. Waaye ñi yebaate wuñ.
Vraiment.
Ñaata nit a dee ci dossier boobu?
Bëri na.
Waa léegi ña doon wër ci plateau ya, ñoom dañ leen a waroon a dañ leen di seetaan nii rek ñuy jaay rëy làmmiñ nit ñi ah.
Ñi daan chargé.
Ñi daan chargé dossier boobu naan am nañ ay vidéo ak am nañ ay nangam ak dañoo kii ak Ousmane jàpp nañ ko ak Ousmane kii nañ, dañ leen di seetaan nii.
Ah, mais ñooñu bi ñuy wax loolu, est-ce que amul woon fu ñu ko tegoon? Parce que booy xool charge yi nga xam ne le procureur defoon nag ci dossier bi, loolu aussi mën nañ ko remettre en Ah, tegu na ko woon fenn.
Waaw, fan lañ ko tegoon yow? Waaw, nga ne est-ce que am na fu ñu ko tegoon?
Waaw, moo tax ma ne la maanaam nit buy wax sukkandiku ci PV boo xam ni dañ ko biaisé, ñoom xëy na lu ci loolu.
Ñii dañoo xam luy PV, laaj leen lu PV di tekki. Xamuñ luy PV, xamuñ luy certificat médical, xam nga lu ñu xam? Xam nga lu ñu xam ñoom? Laaj ma.
Lu ñu xam.
Këru Point E.
Ak Malet.
Ak Malet. Ak Wave, Orange Money, ñooy lañ xam de. Yi ngay wax nii xamuñ ci dara. Dara xamuñ ko ci. Yi ngay wax nii ay PV ak certificat médical ak yi fi dof. Xamuñ ci loolu. Ñoom këru ma Mamel ak këru kii ak propagande ak pression yooyu la ñu xam.
Ñoom daal privilège rek.
Privilège. Waaye daal démb Amadou révélation bi mu def nii dinaa ko topp. Du ma ko bàyyi de, dinaa ko topp. Xam nga la moo tax ma koy topp? Waaw, xam nga la, xam nga lu neex a topp la sax. Man xam naa kan la, mun naa koo wax fii di.
Loolu soriwul.
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, ki mu doon mun naa koo wax nii léegi, waaye du ma ko wax. Comme Amadou wax ko moom. Information am wala communication am du ma ko àggalil.
Léegi da ngay joxe ay indice, daa xeesam daa ñuul.
Déggoo lu ma la wax. Moom ndeyu mbilli gi moom rek kay continuer communication am ci kan la.
Xam nga ñun ñëpp suñu xel mu dem.
Waaye Waaye xam nga ñu man sama xel demul ci fenn, yow sa xel daa am fu mu dem.
Ah, nee nga xam nga ko kay.
Non, waaye yow sa xel daa am fu mu dem.
Yow mii xam, yow mi yaa ni xam nga ko, moo tax ma laaj la.
Yow nga ne ñun ñëpp suñu xel xam na ci fu mu dem.
Waaw, suñu xel am na fu mu dem.
Waaw.
Waaw, mais léegi yow da ngaa wax man la kan la. Kan la? Doo ko wax.
Kan kanaara.
Kii lu ma ko war a wax.
Dagg sa lan yóbbaale.
Vito yarul.
Kii mus mbokk mu yaru amu ko. Vito yéen nekk leen rek.
Léegi daal.
Vito yarul.
Léegi daal mbir mi.
Vito doo wax kan la ngir Yàlla.
Non, déglu ma ñëw rek, xaaral ma ñëw parce que tooñ baaxul. Léegi mbir mi.
Ñooñu njëkk a tooñ, ñoom ñu jël suñu bâtiment.
Waa, xam nga mbir mi na ñoom ñii jëli suñuy yëf delloo si ko, nañuy jëli suñuy bâtiment delloo si ko. Waaye nag jàngat la pour sénégalais yi, yaa ngi may dégg. Jàngat la pour sénégalais yi, leçon la pour sénégalais yi. Xam ne ña fi newoon di propagande ak di wax. Di wax ci Ousmane Sonko, parce que dossier Ousmane Sonko fi mu jeexee, war nañoo yee ci ñi ci nekkoon di ci dëbb ko yokk. Lan moo leen doon encourager pour ñu def. Ñoom ñëpp suuf mëq suuf.
Léegi Gaye.
Waaw, mëq suuf.
Chroniqueuse boobu, moom journaliste la woon wala situation moo am mu nekk chroniqueuse?
Non, ñoo ngi noonu daal, ñoom ñëpp a ngi noonu parce que doo xam. Waaw, doo xam. Alaaji daal.
Zéro risque.
Xam nga lii lan laa koy toppee? Xam nga lii lan laa koy toppee? Dama koy topp. Xam nga lan laa leen di toppee ñoom? Dama leen di topp pour bu nu waxee nit ñi wax leen ne yéen amu leen droit wax ci réew mi. Dégg nga ma? Pour wax leen nit ñi amu leen droit wax ci réew mi parce que vous avez été lâche à un moment donné de l'histoire. Jarul sax ñuy tudd seen tur yi ci télé yi di leen may ay promotion, nit ñi di leen waxtaanee ak yooyu, parce que ku am ngor ngay waxtaanee, ku amut ngor jarut nga koy waxtaanee.
Du dëgg. Waaw, bu dee topp ngeen ci benn dossier, nekk ci 100 personnes, di ci propagande, di ci propagande, di ci propagande, yéen 100 yooyu yëpp, ba à la fin ka ngeen doon waxal sax ñëwut. Keneen ka jigéen ka nekk moo toog défendre boppam 9 heures ba 4 heures du matin, mënu leen dara ci moom. Bu dee amu leen jom, man du ma toog fii di wax seen tur yi ci plateau yi. Waaye l'essentiel mooy dossier bi fi ma koy daanelee. Suñu yooyu ñu jox ñii, nanu ko dem nangu ci. Bu nu fontoo de.
Loolu koy foq ci noonu koy def.
Nanu ko foqati. Ba pare nag ñuus leen. Ba pare nañ leen téegal. Nañ leen tëj. Waaw, nañ leen tëj kaso.
Défendre nit wala xas nit, nu jël immeuble boo xam ne état bee ko moom, jébbal la ko.
Waaw, parce que nañ leen ñuus, nañ leen làbbali.
Loolu koy ay làbbali yu Jërëjëf Gaye, merci beaucoup, jaajëfal la bu baax a baax.
Doxalal, Alaaji.
Alors loolu nekkoon suñu ponk bu njëkk. Laataa rek nuy.